Salaamualeykum mbokk yi, tey la àjjuma 24 ci weeru diggiw tabaski atum 1443, yemoo ko àjjuma 24 ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek àtteb Ahmed Aïdara fara bu Géejawaay. Moom nag xam ngeen ni dañu ko tegoon loxo àjjuma ji weesu, di ko topp nag ci bokk ci doxub ñaxtu bu nu joxewut ndigal ak ëndik pëccëxoo ci biir dëkk bi. Moom moomee Ahmed Aïdara niki tey ji la doon janook àttekat bi, waaye nag ab àttem dañu ko mujj dàq ba 27 di yamoo ko altine bi di ñëw. Ci pàttali sax, Déthié Fall ak Mame Diarra Fam altine jooje ñoom itam ca la ñuy taxaw ci kanamu àttekat bi. Mbootaay gi ëmb imaam yi di sàkku ci njiital réew mi mu dàq jongante yi di ñëw ngir jàmm ak dal mën a am ci réew mi, te ñu ubbi ay waxtaan ci biir làngu politique gi. Mu doon nag waxtaan wu yaatu woo xam ni daal dana nu mën a waxtaan ba juboo ngir jongante yi di ñëw, lépp rek ñu mën koo def ci jàmm ak dal. Tiwaawan di màggal 100 at ginnaaw nag bi fi Alaaji Malick Si borom Tiwaawan bàyyi ko. Tey ji nag mbir ya dana door ginnaaw jullik àjjuma gi foofee ca jumaay Serigne Babacar. Limub taalibe yu takk lool nag teew foofee ca dëkk bu sell bii di Tiwaawan ngir rek fàttaliku jëmm ju màgg ju tedd jooje 100 at ginnaaw bi mu fi bàyyi ko, te am njàngaleem wéy di fi des ba tey. Nu wax ci ajuk màkk gi, xam ngeen ni fafal naaw gi fi njëkk a jóge nag dana fi jóge ni ki tey. Loolu nag waraloon na jëwriñ ji ñu dénk wàllum jaww ji demoon foofe ca naawub Blaise Diagne ngir rek daal saytu mbir yàq fa mu toll. Waaye daal moom xam la na ni mbir yépp daal tege na ci yoon. Xanaa rek kay day fàttali ñi nga xam ni nag ñoo fas yéene dem foofe ca màkk ne daal képp koo xam ne rek bëgg ngaa dem, faaw nga indi nag caaf goo xam ni day yées 3 fan, maanaam kayit wuy màndargaal ni yow daal amoo doomi jàngoro yi coronavirus wala amoo kon jàngoro yi coronavirus, te it nag day fekk nag mu yées 3 fan. Nee na daal képp koo xam ni indi woo kayit woowu doo mën a dugg ci fafal naaw yi. Kon daal ñépp bàyyi ko xel. Tëggum bool yi ñu fi woote woon ñoom waaye Yewwi Askan Wi démb nag ba ñuy janook saabalkat yi, wax nañ ni daal loolee sore na lool akum po, maanaam daal dañu ko def mu doon loo xam ni dañoo delloo kaddu askan wi, laaj leen nag ndax ñoom ànd nañu ci ni njiitum réew mi di doxale réew mi, waaw wala déet. Waaye nee nañu daal képp koo xam ni rek fanaan nga ci dëkk bi keroog, gis nga ni daal askan wi tontu nañu lu leer naññ. Ñu teg ci nag daal ci kàddu Ousmane Sonko ne daal njiitum réew mi moom dafa delloo péextey doxal say xalaat ci biir dëkk bi bu baax, ndax daal bi mu fi toogeek léegi jot naa tëj lu toll ci 700 nit. Am na ci sax ñoo xam ni tey ña nga fare ci ak làngam. Mbokk yi, nu daaneele rek ak tàggat yaram, wax ci ñaari kuppekat yi Sénégal yi nekk ca baruk Paris di Idrissa Gana Gueye ak Abdoulahat Diallo. Moom Abdoulahat Diallo nag wax nañu ni ren daal bëgg na ko, te ñu ngi njort ni daal dana fa dem déwén. Idrissa Gana Gueye moom njort nañ bu baax a baax daal mu wutali fële ca Turquie. Moom mi nag di Sadio Mané te ak demam Bayern na leer nañ, mu war faa jot sax payor gu toll ci 700 million weer wu ne. Moom nag démb génn na vidéo ci mbaali jokko yi di wax daal doomi Sénégal yëpp daal nañu bàyyi nag bar yi ñu doon faral te ñëw nag ci baruk Bayern Munich gi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, ci kàddu gi Mor Mbaye, ci xarala gi Pape Doudou Boy, di leen dig daje ëllëg ndem sob na Yàlla.